Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikh Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Daouda doom Palestine, di nuyu Baye Niass, ñoom Ahmed Camara, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc fi ñu commencé information mooy que ni Vladimir Zelensky dafa jël benn décret pour renforcer décision yaa xamante ni jël nañ ko ñoom conseil sécurité bi yor wàllu défense, lu jëm si sanction yi nga xamante ni sanction nañ ko Russie, te am réew yoo xamante ni ñoom ba léegi ñoo ngi continuer di jàppale Russie, maanaam benn benn si réew yooyu. Ba tax na nee na benn benn réew yooyu nga xamante ni ñoo ngi jàppale Russie si effort guerre am bii mu nekk ak ñoom, ñu retiré bépp maanaam relation boo xamante ni am nañ ko ak état yooyu. Aussi tamit nee na nit ki boo àndee ak moom da nga war a digne, da nga war a digne pour ànd ak moom, maanaam comme ñi bokk Union européenne moo tax muy wax. Maanaam daal dafa bëgg wax ne Union européenne lépp loo xamante ni teg nañ ko ci table bi rek, réew yooyu yëpp dañ si war a ànd, ndaxte ku nekk xam na ni sanction Russie yi war nañ ko renouveler, mais ba léegi antoogul, ndaxte Hongrie waxagul lu leer. Xam naa nag looloo tax moom Vladimir Zelensky mu commencé di jéem a teg ay di jéem a xuppaate daal, ndaxte li mu xamle mooy moom Zelensky nee na Ukraine dafa mérité titre héros, maanaam daal dafa bëgg wax ni daal ñëpp ko war a jàppale. Ba tey bokk na ci information yi, moom Robert Fico nee na moom premier ministre bu Slovaquie Robert Fico dafa accusé Vladimir Zelensky ne Vladimir Zelensky dafay comporté woo comme que ni Europe ñoom ñëpp ñoo war a nekk ci ay service am, maanaam daal di ko jàppale, di maanaam di ko lépp lu mu bëgg ñu jox ko ko, maanaam lépp lu mu bëgg daal ñu bépp dimbal bu mu bëgg rek ñu accordel ko ñoom waa Ukraine. Maanaam daal accord, maanaam daal ñëpp waa Europe daal ñëpp war a ànd ak moom daal. Te pourtant nee na moom xoolu li nga xamante ni moom moo ne moom moo gën si ay alliés yi européens yi, surtout action yi muy def mu jëm si wàllu entreprise yu yeneen kii yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk biir Union européenne. Nee na contre, nee na surtout, nee na exemple bi mu jël rek mooy que ni comme Slovaquie bare na seen entreprise yoo xamante ni dañ doon utiliser gaz bi. Nee na loolu yëpp xoolu ko, le fait que mu arrêté gaz bi nga xamante mi ngi doon jaar biir Ukraine. Mais daal moom tey bi mu génnee loolu la xamle. Nee na daal dafa Zelensky dafa nekk koo xamante ni daal dafa yaakaar ñoom ñëpp daal si ay service am lañ war a nekk. Ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International. Sëñ Modou Lo Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di rafetlu ànd bi. Neen waa Russie dañu ubbi benn procédure pénale boo xamante ni contre militaire ukrainien yi nga xamante ni ñoo impliqué wu si rey yi ñu rey ay civil si biir région de Koursk. Ba tax neen direction enquête ubbi nañ ko militaire yi nga xamante ni ñoo maanaam benn comité enquête russe boo xamante ni ubbi nañ ko daal si procédure pénale si wàllu membre formation armée ukrainien yi, que ni ñoom dañu impliqué wu si benn acte terroriste contre civil yi nga xamante ni ñoo nekk si région de Koursk. Neenu le mois de janvier, militaire force armée ukrainien yi ñoom dañ leen gis si benn village u Roskay ak Pratsunay si benn district Soudja si région de Koursk. Dañ fa gis ñu assassiné moins de sept civils yoo xamante ni ukrainien ñoom ñoo leen rey.
Ñu nekk ci benn suufu immeuble résidence. Ba tax na daal waa Russie ñoom nee na ubbi noon enquête ci loolu. Bépp soldaaru ukrainien boo xamante laala nga ci loolu, bu fekkee ni jàpp na la, dinañ la àtte ci lu mel noonu. Am na soldaar yu ñu jàpp ci Ukraine, ñooñu en général 14 ans prison lañ leen di daan. Mais acte bi nag bu ñëwee teguwaat seen kaw moom daa nekk lu doy waar. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Babacar Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, maa ngi lay ziar, baa yaa ngi ci jàmm. Neenu moom nee normalisation entre relation wu Moscou ak Washington. Nee na loolu Medvedev moo xam ne loolu que ni loolu lu mën a nekk la ci jamono ji nekk nii. Moom vice président conseil sécurité bu Russe moo xam ne loolu, moom Medvedev. Nee na Biden ak seen administration bàyyi nañ fa héritage boo xamante ni successeur am bii di Donald Trump moom moo koy continuer. Ba tax na nee na problème yi doon sone si année yi yëpp mën nañ am na nu muy dem, mën nañ ko régler. Ba tax nee na certes guerre Ukraine bi, nee na guerre Ukraine bi, Ukraine avantage wu na lu bëri si États-Unis si point de vue wu économique. Nee na mais composé wul politique. Ba tax na nee na demoon nañ ba àgg foo xamante ni daal conflit nucléaire lu mënoon nekk la si ñoom réew yu mag yi, muy Russie ak États-Unis. Aussi tamit moom Medvedev nee na administration, nee na décision bi nga xamante administration Biden jëloon nañ ko, nee dana nekk loo xamante ni ñoom waa Russie dinañ ko maanaam duñ ko gaaw fàtte daal, duñ ko gaaw fàtte. Ba tax entre Russie ak États-Unis neexoowunu. Maanaam daal nee na kii bu négatif bi mu li mu def seen diggante ba tax mu ñagas dina nekk loo xamante ni daal nekkul lu ñu gaaw fàtte daal. Mais nag lu mën a nekk la, ñu mën a defaraat diggante bi. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Babacar Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, maa ngi lay ziar, baa yaa ngi ci jàmm. Neenu moom nee normalisation entre relation wu Moscou ak Washington. Nee na loolu Medvedev moo xam ne loolu que ni loolu lu mën a nekk la ci jamono ji nekk nii. Moom vice président conseil sécurité bu Russe moo xam ne loolu, moom Medvedev. Nee na Biden ak seen administration bàyyi nañ fa héritage boo xamante ni successeur am bii di Donald Trump moom moo koy continuer. Ba tax na nee na problème yi doon sone si année yi yëpp mën nañ am na nu muy dem, mën nañ ko régler. Ba tax nee na certes guerre Ukraine bi, nee na guerre Ukraine bi, Ukraine avantage wu na lu bëri si États-Unis si point de vue wu économique. Nee na mais composé wul politique. Ba tax na nee na demoon nañ ba àgg foo xamante ni daal conflit nucléaire lu mënoon nekk la si ñoom réew yu mag yi, muy Russie ak États-Unis. Aussi tamit moom Medvedev nee na administration, nee na décision bi nga xamante administration Biden jëloon nañ ko, nee dana nekk loo xamante ni ñoom waa Russie dinañ ko maanaam duñ ko gaaw fàtte daal, duñ ko gaaw fàtte. Ba tax entre Russie ak États-Unis neexoowunu. Maanaam daal nee na kii bu négatif bi mu li mu def seen diggante ba tax mu ñagas dina nekk loo xamante ni daal nekkul lu ñu gaaw fàtte daal. Mais nag lu mën a nekk la, ñu mën a defaraat diggante bi. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Aydara Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow moom xam naa ko bëgg a ceeb ak ñebbe nga. Waaw, Ba tey bokk na ci information yi, moom ministre bi yor wàllu défense bu Allemagne, Boris Pistorius, dafa xamle ne samedi bis ni ko, maanaam comme démb, dafa xamle ne pour ñu envoyer soldat Allemagne biir Ukraine ci zone boo xamante ni démilitarisée lay doon. Loolu pour mën a aar, maanaam bu fekkee ni cessez-le-feu am na, nee bu fekkee ni cessez-le-feu am na, pour ñoom waa Allemagne ñu envoyé seeni soldat pour zone boo xamante ni daal kenn du fa yor arme, ne loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la pour garantir ñu respecter hypothèque cessez-le-feu bi nga xamante ni am na entre Russie ak Ukraine. Mais si fàttali, waa Russie ñoom loolu d'accord nu si loolu Europe proposé leen daal, ñoom d'accord nu si loolu. Ba tey bokk na si information yi, neen Russie ñaawlu na accord de partenariat bi nga xamante am na entre Royaume-Uni ak Ukraine. Accord bi nag nee na dem na ba 100 ans. Nee Russie critiqué na accord partenariat bi am entre Royaume-Uni ak Ukraine. Ne Royaume-Uni dafa signé accord coopération entre Ukraine ak ñoom ak Ukraine si mer d'Azov. Mais partenariat bi ñoo ngi ko annoncé le 16 janvier. Ne si benn visite boo xamante ni premier ministre britannique moom Keir Starmer def na ko Kiev. Neen ñu xam ne engagement man dinañ, neen dañu engagé lu jëm si wàllu renforcement coopération militaire si mer Baltique ak mer Noire bi ak mer d'Azov. Nee na premier ministre bu Royaume-Uni engagé na aussi tamit soutenir Ukraine si maanaam ndimbal bu solide, maanaam ndimbal bu maanaam këni daal seen ndimbal daal du mas a taxaw. Saa yu nu soxlaa Royaume-Uni rek, ñoom pare nañu, ñoom waa Royaume-Uni. Ba tax ne aussi tamit neenu garanti na leen, maanaam pare nañ pour garanti leen bu fekkee ni waxtaan am na ba cessez-le-feu am ñoom ak Russie. Nee na bu nu defee cessez-le-feu daal, ñoom Royaume-Uni dinañu indi seeni soldats garanti sécurité Ukraine. Waaw, te loolu moom la Poutine di bañ a dégg. Poutine moom, le fait que bu fekkee ne dafa nangu lool rek, si mën nañ wax ni Poutine dafa bañ sàpp nangu muus, ndaxte moom dafa ne Ukraine du bokk OTAN, ndax Ukraine bu bokkee OTAN, ay soldaaru OTAN dafay ñëw biir Ukraine, te Russie loolu lay bañ a dégg. Léegi ñoom ñu bëgg a wiiriwaat ko feneen ni daal mën nañ jël seeni soldaar indi ko Ukraine ba pare ñu def cessez-le-feu. Te Russie moom looloo tax waa Russie ñoom loolu bëgguñu ko dégg. Ba tey bokk na ci information yi ñu jot a tojjanti ko ci journal bii di Wall Street Journal, dafa xam le ni Trump dafa bëgg def benn visite ci, dafa bëgg dem def benn visite Chine ci benn contexte boo xamante ni États-Unis ak Chine ñoo ngi maanaam seen tension yi dafa monté woon jamono yële waaye weesu. Mais daal source bi li mu xamle mooy que ni Donald Trump bu jëlee fonction, ci premier 100 jours yi mu nekk Maison Blanche, bëgg na ci dem Chine pour rencontre ak Xi Jinping. Ba tax ne nee na moment mu nekk ci jamono yoo xamante ni daal moment yu acharné, moment yu doy waar la entre relation sino-américain. Ba léegi xamle na ni nee na deux dirigeants yooyu dinañu daje pour défi économique ak géopolitique jin nekk jamono jin toll nii ak guerre Ukraine bi. Aussi tamit nee nañu dinañu waxtaan lu jëm ci côté commercial ak statut Taïwan. Xam naa loolu moom lu soxal Chine la.
Ba tey bokk na ci information yi, nee na soldaaru ukrainien yi ñoom dañu retiré wu ci benn kii bu naan Chasiv Yar, benn localité. Nee na foofu nag benn usine infrastructure moom moo fa nekk, mais ñoom bi nu retiré woo dañu wàññeeku di def attaque ci usine boobu noonu. Moom la journal bi xamle que ni force armée ukrainienne dañu lancé attaque aérien contre usine infrastructure bi nga xamante actuellement ni waa Russie ñoo ko occupé ci ville bu Aziz ak Chasiv Yar. Nee na bokk na ci li journal bi confirmé. Journal bi wax loolu nag, nee na journalu kii la, journalu Kiev Indépendance la, journal boo xamante ukrainien ñoom ñoo ko moom. Mais ginnaaw ñoom biñ fa retiré woo daal lañ doon lancé attaque foofu. Ba tey bokk na ci information yi, moom nee na Europe dina perte lu tollook 70 milliards d'euros. Li ko waral mooy que ni mesure bi nga xamante ni Vladimir Zelensky jël na ko, mooy gaz bi li mu doon jaar biir Ukraine te mu arrêté ko. Ki xamle lool mooy Tibor Gaspar, moom vice président bu parlement bu Slovaquie, moo xamle lool ci benn interview boo xamante ni accordé woon na ko ak agence bu TASS. Comme ni ko waxee, nee na mu nekk loo xamante ni lu ñëpp a teg bët la. Gaspar mooy wax loolu. Nee na Slovaquie ba tax na nee na Slovaquie dafa am intention pour réagir ci action boobu nga xamante ni Vladimir Zelensky def na ko. Ba tey bokk na ci information yi, moom Friedrich Merz, moom leader bu Union chrétien démocrate ak chrétien social, te mu jiite parti bi di CDU, moom dafa posé pour nekk chancelier bu Allemagne. Moom dafa xamle ni centrale électrique gaz supplémentaire, loolu maanaam Allemagne da ko war a defaraat. Ba tax na moom ci benn point de vue boo xamante doon na ko def ci benn interview boo xamante ni doon na ko def moom parti information Oline, moom nee na homme politique boobu dafa xam ne ni moom projet CDU ak CSU ñoom ñaari parti lan, mais dana boole seen bopp. Nee na mooy ñaari parti, mooy parti chrétien démocratie ak parti chrétien social yi, ñoom ñoo boole war a dem ci élection 23 février yi. Nee na ñoom bu nu amee victoire ci élection yi, ñoom li ñuy njëkk a def mooy construire rapidement possible 50 centrales électriques gaz biir Allemagne, te yëpp neen dinañu nekk en service. Moom la xamle moom chef de file bu CDU. Nee na aussi tamit toutefois nee na xamle na ni énergie nucléaire dana nekk loo xamante ni tamit seen option la pour conserver si seen option la ñoom waa conservateur yi. Waa États-Unis du ngeen du leen wax ni da ngeen di defar, da ngeen di préparer pour defar nucléaire. États-Unis moom bëgg na am nucléaire, waaye ay alliés moom bëgg kenn xalaatul am nucléaire. Ba tey bokk na ci information yi, moom ministre bi yor wàllu défense bu Allemagne, ñu naan ko Boris Pistorius bi, dafa rafetlu résilience progrès bi nga xamante ni Ukraine amal na ko, ne malgré que guerre bi mi ngi jëm grand échelle, mi ngi gën a yéeg, ne malgré que guerre bi mi ngi gën a yéeg, mais nee na pays ñoom seen pays ak ñooy gën a avancé ak yeneen certains pays européens ci côté matière modernisation. Moom Pistorius xam la ne ni aussi tamit nee na si benn visite boo xamante ni doon na ko amal Kiev, si la xamle lool. Wax na ni aussi tamit progrès boo xamante Ukraine mi ngi ko am si wàllu numérisation ak service public ak développement drone, comme réalisation yu remarquable yi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy def si wàllu drone yi. Ministère bi aussi tamit wax na ni aussi tamit actuellement ni Ukraine mi ngi jàkkaarloog défi bu rëy.
Défi boo xamante défi bu am important la, surtout côté mobilisation soldats yi ak si nee na après 3 ans de guerre yi nga xamante Ukraine mi ngi ko nekk. Nee na daal Ukraine daal ñoom liñ ko kiiyee rek. Nee na Ukraine actuellement nii daal certitude bi mu am rek mooy que ni mooy pays investi, pays yi nga xamante ñoo ko doon jàppale comme États-Unis. Nee na li mu am, neen daal am na yaakaar que ni Donald Trump bu ñëwee dina gën a jàppale Ukraine. Moom Pistorius partagé na aussi tamit observation wu si interview boobu. Xam la na ni daal administration yu Ukraine yi am nañ capacité guerre bi nga xamante ñoo si nekk daal, am nañ capacité boo xamante ni daal mën nañ si dem ba si kanam daal. Aussi tamit comme maanaam c'est pour wax rek ni xelam dal na si wàllu industrie drone yeeg industrie militaire yeeg aussi tamit lu jëm si wàllu guerre daal. Nee na Ukraine da si gën a yokk. Yaakaar naa kuy dem guerre moom dooni ko yambar nga mukk. Li nga koy wax kay mooy que ni yaa fi man. Actuellement nii nag ministre bi yor wàllu affaire, ministère bi yor wàllu défense bu Allemagne, bi mu demee Kiev noonu la doon xamal, di leen encourager, di leen ni mën ngeen li mën ngeen laa, te xam na ni bu baax que ni bu du woon Europe wala États-Unis fi nu àgg nii duñ fa àgg. Ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International. Nee na Ukraine moom Alexandre Syrskyi, ki nga xamante mooy commandement bu chef force armée bu Ukraine, Alexandre Syrskyi, dafa xamle ni actuellement nii Ukraine amul benn système de défense boo xamante ni capable na pour mën a intercepter missile russe Oreshnik. Moom la xamle. Syrskyi xam na ni xamle na ni aussi tamit ñoo ngi développé yu jëm ay seen système de défense aérien national yi. Nee na am na yaakaar que ni du maanaam système de défense yooyu du dina gën a pire yu patriote yi. Moom la xam ne maanaam système de défense yi nga xamante ni ñoom waa Ukraine ñoo ngi koy defar. Neen daal am nañ yaakaar que ni système de défense yooyu daa nekk système de défense yoo xamante ni daal ñooy ëpp, ñooy gën a maanaam capacité yi ñuy man patriote, maanaam ñooy sut patriote yi daal si gàttal. Ba tax na nee na moom Syrskyi nee na Ukraine mu ngi gën a renforcer capacité de défense am daal. Ba tey bokk na si information yi, moom chancelier bu Allemagne Olaf Scholz nee nañ critiqué na homme d'affaires américain bi ñu naan ko Elon Musk. Nee na li tax mu koy critiqué nag mooy jàppale bi nga xamante ni mi ngi koy jàppale extrême droite yu Europe yi, surtout yi nekk biir Allemagne ak yi nekk biir Royaume-Uni. Jamono yi passé rek moom Macron doon na sànni xeer Elon Musk, ba am journaliste yu génn que ni kii Macron ay jamono bi mu soxlaa Elon Musk da ko doon tàgg, mais jamono yi le fait que mu commencé di leen critiquer rek, ñoo ngi koy sànni xeer. Ba tax na moom Olaf Scholz nee na vraiment am nañu inquiétude bu baax si koo xamante ni dafa am doole si àdduna bi, surtout si wàllu média. Moom Elon Musk, le fait que muy jàppale extrême droite yi daal yu Europe yi nekk na loo xamante ni daal am naan si daal jaaxle. Neen exemple Royaume-Uni ak Allemagne ak yeneen état, moom la xamle moom Olaf Scholz. Ba tax daal nee na ñoom am nañ si tiitaange ndaxte Elon Musk dafa nekk homme d'affaires boo xamante ni daal dafa am doole si wàllu média. Nee na ndaxte ku nekk xam na ne Allemagne actuellement nii ñoo ngi jëm si élection le 23 février bii di ñëw, te ku nekk xam na ni moom extrême droite yi booy xool mooy comme genre Donald Trump yeeg ay Marine Le Pen yeeg, te ñooñu ñëpp ay xaritu Vladimir Poutine lañu. Ñooñu aussi tamit ay xaritu Xi Jinping la. Maanaam daal en général actuellement nii ñi nekk Ñu nekk biir Europe daal, ñu nekk biir Europe tey jàppale Ukraine, extrême droite yi tey bu ñu jëloon fonction du leen jàppale, ndaxte ku nekk ku xam ne ku mel ni que Robert Fico mi moom extrême droite la bokk. Loolu tax gis ngeen ba mu ñëwee dafa wan ginnaaw Ukraine, munitions yi nga xamante ni Slovaquie mi ngi ko doon jox Ukraine avant muy ñëw si biir élection yi la waxoon ni bu ñëwee dana ko arrêté, te ba mu ñëwee arrêté na ko. Looloo tax daal ñoom ñi ñu commencé am tiitaange. Ba tey bokk na si information, premier ministre bu Slovaquie Robert Fico dafa xam ne moom am na intention pour opposer droit de veto bu fekkee ni maanaam dañuy nattal Ukraine pour dimbali ko waa Union européenne. Bu fekkee ne dañuy nattal Ukraine lim chaque année lim koy nattal, moom dana opposer loolu ba li nga xamante ni daal ñoo ngi ko war a nattal Ukraine du am. Waaw, nee na daal dina ko ndaxte li waral lool mooy que ni bañ bi nga xamante ni Vladimir Zelensky bañ na ko wax ak ñoom pour daal ñu mën a régler transit gaz bi. Nee na si benn site information Slovaquie moom Pravda, si la premier ministre bu Slovaquie xamle loolu. Robert Fico moom premier ministre bu Slovaquie aussi tamit moom wax na ni daal bu fekkee ni Zelensky delluwul ginnaaw, moom bu demee maanaam Union européenne bu dee votel, bu dee génnee budget bi muy dimbalee Ukraine chaque année, moom dina opposer droit de veto am daal. Donc xam naa mbokk yi foofu laa koy dagge. Ah, liñ si yokk rek mooy que ni Donald Trump comme suba si la war a jël fonction, bara na nag journal yi ak Union européenne li ñu coow yëpp mooy que ni le fait que Donald Trump invité wul ki jiite Union européenne moom Ursula von der Leyen. Moom Ursula von der Leyen nee nañu Donald Trump jox ko invitation pour mu ñëw fekk investiture, te kooku moom moo jiite Europe yëpp. Mu nekk mbir moo xam mbir mu teexee la, et aussi tamit muy nekk mbir moo xamante ni européens yi am nañ si tiitaange. En tout cas li xeeñ seen diggante ak Donald Trump daal nekkul lu neex. Donc mbokk yi, xam naa foofu laa leen di tàggoo, di nuyu gars yi ma ànd ak si information yëpp, surtout sëñ Babacar Lo, maa ngi lay nuyu baax ak baax, di lay jaajëfal, di rafetlu ànd bi. Aussi tamit Baye Niass, sëñ Modou Lo Dieng ak doomu Palestine Cheikh Ndiaye, Cheikh Boy, sëñ Daouda, maa leen di béggee bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, di wax ni seen kóolute suñu mbégte si groupe SCM Info International, di leen wax ni jàmm ak jàmm, bu suba ak jàmm incha allah.